Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Multaqal Ahiba, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Mourtala Diop Glokom ak Cheikh Mouhamadoul Bassir Diop al imam, ñu jottali ko mboolem ñi nekk ci groupe bi. Biig nag dama fi am benn xew-xew boo xam ne dama ne naa ko dugal ci groupe bi ngir laabiire, ndax jamono ji dafa yàqu. Biig dama tëdd ba minuit, maanaam tëddaguma sax, minuit moins 20, sama doom bi dugg sama néeg ne ma: "Papa, am na ñu ko ñu lay seet." Ma ne ko: "Ñan la?" Mu ne ma: "Ñaari jigéen." Ma génn fekk daanaka soluñu yére. Ñu wax ma ne Njaareem lañ dëkk, dañoo demoon Tuuba aw xew. Biñ demee ci xew wi ba timis weesu, ñuy ñibbi, ñëw ba ci rond-point boobu ci Mbàkke, boo weesoo mairie bu Tuuba bi, rond-point boobu ñuy wut oto. Nee na fekk nañ fa benn sept place boo xam ne ma ngay rang waaye kenn nekku ci. Am ci coxeur yi ku ne leen am na oto bu ne ci kanam, ñaari place a ca des. Ñu dem ci oto ba fekk ci ñaari góor ak benn jigéen. Ñu dugg, sëfoor bi ñëw taal. Bi mu ñëwee ba tolloog Ngaabu, mu ne leen dafa am ku may joxub téléphone fii jàdd dugg Ngaabu, xam naa certainement sama buntu kër lañ jaar, continuer dëkk bi ñuy wax Duy Sangu. Bañ demee ba ci diggante Ngaabu ak Duy Sangu, maanaam war naa mat 4 kilomètre mook fii mook Ngaabu, fa lañ leen wàccee, teg leen ay paaka. Daanaka yére yiñ soloon, paaka yi lañ ko doon dagge. Lépp luñ yoroon ñu jël ko, muy téléphone, takkaay, ba ci cheveux naturel yiñ takkoon sax ak jaaro yi yëpp dañ koo dindi. Mu ñëw nag, nee na xupp nañ leen sax ba di leen ne dañ leen rey. Nee na am ku cekkee daal na nañ leen bàyyi, nañ leen baal, waaye daal na leen topp leen àll bi dem. Ñu topp àll bi ci guddi gi ba ñëw fii. Biñ ñëwee wax ma ko, may itam sama xel xaw naa kii, ndax jamono ji daa naqari. Ma naan mbaa du ñoom it ay bandi lañ yoo xam ne dañoo ànd ak ñeneen, parce que day am yërëm tëlu. Bu ko defee boo leen fanaanoo, buñ demee ba guddi ñu woo ñañ àndal. Ma ñëwaat. Waaw, bi loolu amee, sama soxna jox leen ay yére ñu sol. Ma ne leen kaay leen ma yóbbu leen gendarmerie. Ànd ak ñoom yóbbu leen gendarme yi monté ci Ngaabu. Ma fekk leen fa, ma taxaw wax leen ko. Bi ma leen ko waxee, ñu woo commandant bi. Commandant bi daal di ñëw fi saas, laaj leen fan la. Daal na ma nañ ànd dem ba gis fañ leen wàcce. Bañ àndee dem ba xale yi sax xamuñ woon exactement fañ lañ leen wàcce, waaye ndax fañ doon wax fii la, xool nañ ay tànk, daanaka gisuñ dara. Waaye Yàlla dogal bi ñuy dëpp ba ci yoon wi, lumière oto bi seen lu mel ne ab sër, ndekete mbubb bi, daggitu mbubb, seen mbubb yi ñu doon dagg la. Ñu taxaw, man fi oto bi taxawee ma wàcc rek, bi ma tegee sama tànk suuf, taal sama portable, lampe portable, yem ci identité, ndekete identité benn xale bu jigéen bi la. Ñu xool gis seen dàll yi ak daggeeti morceau mburu yëpp, fa lañ leen fore. Après commandant bi ne kon bu subaa ñu ñëw mottali enquête bi, ñu laaj leen. Xam ne sama kër lañ fanaan ba bët set, ma yóbbu leen ba gendarmerie. Waaye loolu li ma ciy jublu rek mooy képp ku ci yorum njaboot, parce que même chef de brigade bi wax na ko, sooy demati surtout ci yenn heures yi, duggal ci transport en commun te moytu particulier yi.
Ndax ndaw si nee na moom fi mu njëkk a tiite mooy bi mu duggee ci oto bi, ñu borde oto bi, taal clim bi mu sedd guy, ma ne ah, oto buy daw diggante Tuubaa ak Njaaréem am climatiseur de bëriwul. Waaye loolu yëpp tax mu jéem a wàcc. Nee na bi mu agsee ba jub Ngaabu nag, ca lañ doon jéem a wàcce, waaye mu ne ko borde naa oto bépp, génne paaka, te ne ko boo doon yooxu ba déwénit kenn du la dégg, te sax dañ lay rey. Nee na mu tiit noppi. Kon daal li tax ma di ko dugal mooy ñu gën a moytu, gën a moytuloo it njaboot gi, gën a moytuloo njaboot gi. Waaw, oto daal buñ ciy duggati nañ ko xam bu wér a wér a wér a wér, ndax ay njaaxum yu bari mi ngi ci am. Même commandant bi loolu wax, parce que dana yéen da ngeen a am sens, waaye rey nañ ci ay nit ba tàyyi ci lu gën a tuuti loolu. Ndax criminels yi ñaare buñ defee dara, soo leen xàmmee wala ñuy bañ nga weeje leen, dañ lay xoj ba nga faatu, wala ñu jam la paaka wala te sax kee ndaw si nee na ñaar yi, kenn ki paaka la yoroon, ki ci des fetal pistolet la yoroon. Kon daal dama ne naa ko dugal ngir ñu gën a moytu, gën a moytuloo it njaboot gi. Yal na nu ci Yàlla musal nag ñun ñëpp, musal ci njaboot gi, musal ci bépp jullit. Waaye diggante Tuuba ak fii daal Bawal, am na ñu fi rax ñoo xam ne nii moom wax dëgg Yàlla la leen tax a jóg du lu baax. Jërëjëf.